أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمة تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا وحبيبنا وطب قلوبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المستمعون الكرام، نحييكم تحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit ñi, ginnaaw ban sant Yàlla, julli sangu sangi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu nuyu bu gën a tedd si nuyoo yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Di leen ziyaara te di leen ndokkel, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ñëwaat ak yéen seen leçon Laxdari comme niñ ko baaxoo di defee. Di leen fàttali rek, képp ku ñu bëgg a topp, tey ñu ngi war a dugg ci 27e leçon. Képp ku ñu bëgg a topp rek, demal ci Yaatal TV incha allah, ci YouTube chaîne Yaatal TV rek, incha allah da nga fa fekk lu daree première leçon bi ba ci 27e bi bu soobee Yàlla incha allah, ak yeneen i waxtaan sax da nga ko fa fekk bu soobee Yàlla. Waaw, tey nag ñu ngi dugg si baabun fi sahwi, buntu bi wax si ni ñuy defaree julli goo xam ne da nga see juum, julli goo xam ne da nga see juum, noo koy réparé. Tey ci loolu la ñuy dugg, muy loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a def attention la. Bala ñoo commencé nag, dinañ leen waxal pour ngeen bañ a jaxase. Yow may déglu, jàppal na saa yoo yokkee sa julli, saa yoo yokkee sa julli, ni nga koy defaree mooy baada salaam, mooy après sëlmal. Jàppal loolu, après sëlmal ngay sujjoot ñaari sujjoot, taaye sëlmalaat. Jàppal loolu bu baax. Yow may déglu, jàppal na saa boo wàññee ci sa julli, qabla salaam ngay sujjoot, mooy avant ngay sëlmal. Mooy boo demee ba war a sëlmal, ba taaye ba dara desul lu dul sëlmal, da ngay sujjootaat ñaari sujjoot, taayewaat soo ko sëlmal. Yow mi nga xam ne da ngaa wàññi ci sa julli. Ki nga xam ne dafa jaxase ñaari, dafa wàññi yokku nag, ba tey moom tamit avant muy sëlmal day sujjootaat ñaari sujjoot, taayewaat soo ko sëlmal. Kon mbokk yow mi may déglu, jàppal bu baax. Soo da nga naan su ma yokkee sama julli, baada salaam laay sëlmal, la laay sujjoot, mooy après sëlmal laay sujjootaat ñaari sujjoot, taaye sëlmal. Yow mi may déglu, jàppal na bu fekkee da ngaa wàññi ci sa julli, maa nga yokk wàññi, avant ngay sëlmal ngay sujjoot, mooy da ngay taaye ba dara desul lu dul sëlmal, nga sujjoot ñaari sujjoot, taayewaat soo ko sëlmal. Kon loolu dañ ñëwoon danañ ko leeral bala ñoo démarrer. Exemple, soo doon julli tey, yokk sa julli, nga war a julli tisbaar 4 rakka, nga juum julli 5, boo taayee ba sëlmal da ngay répété waat sujjoot ñaari sujjoot, taayewaat soog a sëlmalaat. Kon julli gi day am ñaari taaye, ñaari sujjoot. Parce que lan la? Parce que da ngaa yokk. Su fekkee da nga doon julli tey, fàttee jàng saar, mooy da ngaa jàng ba wala dollin rek nga jàpp say oom, fàttee jàng saar. Soo demee ba taaye ba dara desul lu dul sëlmal, da ngay répété waat ñaari sujjoot, taayewaat soog a sëlmal. Su fekkee ba tey tamit da nga bàyyi saar ci sa julli ba pare yokkaat ci julli gi benn rakkaa, kon boobaa wàññi nga saar, yokk nga benn rakkaa, da ngaa wàññi, da ngaa yokk. Su boobaa soo taayaa ba dara desul lu dul sëlmal, da ngay sujjootaat ñaari sujjoot, taayawaat soog a sëlmal. Kon lii moom mooy li nga xam ne moom la waxoon danañ ko leeral bala ñoo dugg ci biir. Léegi nag borom téere bi ne wa sujudu sahwi, sujjootu jamaj. Jamaj mooy njuumte, wolof la, ñu bàyyi ci xel bu baax, mooy njuumte. Waaw, jamaj mooy njuumte. Fi salaati, si julli, sunnatun, sunna la. Falin nuqsaani, ñeel ne ki wàññi, sajadataani, ñaari sujjoot lay sujjoot, qabla salaami, avant muy sëlmal, mooy lu jiitu muy sëlmal, baada tamaami tashahudayni, ginnaaw matuk ñaari taaye yi. Yaziidu, dina dolli, baadahuma, ginnaaw ñaari taaye yooyu, tashahudan axara, baadahuma, ginnaaw ñaari sujjoot yooyu, tashahudan axara, beneen taaya. Su pare nag mu sujjoot, mu soog a sëlmal. Kon loolu moom mooy ki nga xam ne dafa wàññi. Wala ziyaadati, ñeel na ki dolli si julleem, sajadataani, ñaari sujjoot, baada salaami, avant, après sëlmal. Baada salaami, après sëlmal, mooy ginnaaw ba mu sëlmalee ba pare. Yatashahadu, dina taaye, baadahuma, seen ginnaaw ñoom ñaar, wa yusallimu, laa di sëlmal, taslimatan uxra, beneen sëlmal. Kon ki yokk mi ngi noonu. Wa man naqasana, képp koo xam ne dafa wàññi.
Wa zaada, mu dolli, yokk na ci julli gi, wàññi na ci julli gi, kooku sajada, day sujjoot qabla salaami, avant muy sëlmal. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Wa man nasiya, képp ku fàtte nag, as sujud al qabliya, sujud qabla salaam, xatta sallama, ba mu sëlmal, sajada, day sujjoot, in kaana, nam nekk na, qariban, di lu jege. Wa in taala, bu fekkee dafa yàgg, aw xaraja, wala mu génn, minal masjid, si jàkka ja, batala, yàqu na, as sujudu, sujud ba, wa tabtulu, day yàqu, as salaatu, julli ga, maahu, ànd ak moom. In kaana, nam nekk na, an thalathi sunanin, si ñetti sunna, aw akthar, wala lu ëpp ñetti sunna, min zalika, ci loolu. Wa illaa nag, su fekkee matul ñetti sunna, fala tabtul, julli ga du yàqu. Nee na ki nga xam ne dafa fàtte sujudu qabla salaam, waxoon naa la ci ginnaaw na la qabla salaam mooy avant ngay sëlmal. Ki nga xam ne dafa wàññi ci julleem, kooku mooy sujud qabla salaam. Toujours jàppal baatu qabla mooy firi avant, baatu baada mooy firi après. Jàppal baatu qabla mooy firi avant. Kon qabla salaam mooy avant ngay sëlmal. Ki nga xam ne tey dafa war a sujud qabla salaam, mooy dafa wàññi ci julleem, war a sujud, far mu fàttee sujud. Su fekkee ne ba mu koy fàttaliku ak bi muy julli ak bi mu koy fàttaliku yàgg na, julli ga day yàqu, sujjooti yàquwaale. Exemple, da nga doon julli 2 heures, ci biir 2 heures nga fàtte deuxième toogaay bi, deuxième toogaay bi si deuxième rakka bi, maanaam deuxième rakka bi, xam nga da ngaa war a toog, da ngaa fàtte toogaay boobu noonu. Léegi nag nga julli ba sëlmal, ba génn si jàkka ji, ba dem toog ba tàkkusaan, sa xel soog a dem ci ne yow de sànq ba ngay julli 2 heures bàyyi woon nga toogaay ba sujootoo woon, julli ga yàqu na. Da ngay julliwaat tisbaar bu bees tàq, soo ko julliwaat tàkkusaan. Kon loolu lay wax foofu na la: wa man nasiya, képp ku fàtte, as sujud al qabliya, sujudu qabla salaam. Nee naa la qabla mooy avant, loolu lay firi, mooy avant ngay sëlmal. Sujudu qabla salaam, ku ko fàtte, hatta sallama, ba mu sëlmal, sajada, day sujud. Su fekkee nag brusquement fi nga sëlmalee rek, sa xel si la demee ne yow da nga fàtte woon benn toogaay, waroon sëlmal, waroon taaye far, waroon sujjoot far sëlmal, da ngay sujjootaan ñaari sujjoot si brusquement ci xaali yéen ci jamono jooju, da ngay sujjootaan ñaari sujjoot rek, taayewaat soogo sëlmal. Waaw, doo fa nekk di xaar leneen. Brusquement da ngaa sëlmal te waroo woon sëlmal, léegi sujjootal ñaari sujjoot rek mu réparé ko. Su fekkee ne si tàng-tàng bi nga ko, sa xel ci la ci ñëw. In kaana, bu fekkee dafa nekk, qariban, di lu jege, maanaam fi nga sëlmalee ak fi nga koy xalaatee soriwul, su boobaa da ngay ñëw rek kàbbar, sujoot ñaari sujoot, taaye, sëlmalaat, julli gi baax na, réparé nga ko. Waaye wa in toola, su fekkee nag bi nga koy fàttaliku dafa yàgg, maanaam fi nga jullee ak fi ngay fàttalikuwaat mën na 30 minutes wala ëpp na ko, su boobaa wa aw xaraja, wala mu génn, wala nga génn minal masjid, maanaam def nga déplacement, jógee ci jàkka ji dem sa kër, wala nga dem sa place liggéeyukaay, maa nga dem dox say soxla, ba sa xel ñëwaat ci yow ba nga doon julli sa jàkka ja, da ngaa waroon sujjóot qabla salaam, nga fàtte ko, batala. Su boobaa sujjóot batala, yàqu na, as sujudu, sujjóot ba, wa tabtulu, dina yàqu, as salaatu, julli ga, maahu, ànd ak moom. Sujjóot ba yàqu na ba pare, boole waale koog julli ga dafay yàqu waale. In kaana, nam nekk na, an thalaati sunanin, moo xam dafa bàyyi woon ñetti sunna, aw akthar, lu ëpp ñetti sunna, min daalika, ci loolu, subaa na jàpp na ne sujjóot ba yàqu na, boole waale si julli ga yàqu na, wa day julliwaat julli gu bees tàq. Wa illaa nag, bu fekkee nag moom yàggul noonu, maanaam matul loolu, matul ñetti sujjóot, exemple sami allahu liman hamida rek nga fàtte woon, kooku bu fekkee boobu kese la, du yàq julli. Wala nga fàtte benn kàbbar boo xam ne nekkul kàbbar armal bi, benn kàbbar ci biir julli gi boo xam ne da nga koo fàtte fekk nekkul kàbbaru armal bi, su boobaa loolu du yàq julli gi. Wa illaa, moo tax moom lay wax ne wa illaa, bu fekkee matul ñetti sunna, falaa tabtul, julli ga du yàqu. Wa man nasiya, képp ku fàtte nag, as sujud al baadiya, sujud baada salaam, sajadahu, naka sujud, walaw baada aamin, donte ginnaaw at la. Maanaam sujud baada salaam moo gën a yàgg sujudu qabla. Sujudu baada lu mu yàgg-yàgg moom, soo ko xalaatee rek, sa xel bu ci ñëwee rek, da nga koy dem sujud, donte un an la, donte un mois la, donte un an la. Loolu dana la si déggee ne julli lu mu yàgg-yàgg, sa xel saa bu ñëwee ci ne da ngaa waroon sujud baada rek. Nee naa leen baada mooy après, mooy bi nga sëlmalee ba pare. Exemple, da nga doon julli tisbaar, yokk ci benn rakka, quatre rakka nga war a julli, nga dem julli cinq. Su boobaa da ngaa yokk. Léegi lu la war mooy yokk boobu nga yokk, da nga ko war a sujjootal. Léegi nag nga fàtte sujjoot boobu nag, fàtte nga ko si tisbaar bi, ba nga demaat ba ci beneen lendemain sax, Ba ci tisbaar bi nag nga soog a xalaat na man mii démb bi may julli sama tisbaar bi cinq rakan laa julli woon. Si sens si tàng-tàng bi da ngay sujjoot ñaari sujjoot rek, taaye sëlmal, mu réparé julli démb bi. Su fekkee tamit 3 mois kii la, 3 semaines noonu la, su fekkee 3 jours noonu la, su fekkee un an noonu la. Saa boo ko xalaatee rek da ngay dem def ko gaaw gaaw. Waaye nag boo ko xalaatee ba pare demoo def ko rek toogaat foofu, su boobaa julli gi boobu la yàqu. Waaye bu fekkee xalaat nga ko rek, sa xel ñëw na si rek, brusquement nga dem def ko, su waa du yàq sa julli. Kon li nga ciy déggee mooy sujjóot qabla salaam mooy avant ngay sëlmal moo ëpp doole sujjóot baada salaam. Sujjóot qabla salaam moom bu yàggee rek dafay yàqu. Waaw, sujjóot qabla salaam bu yàggee rek dafay yàqu. Waaye sujjóot baada nag lu mu yàgg-yàgg, saa yu ko borom fàttalikoo rek mën na koo dem sujjóot, du yàq julleem. Kon loolu tamit dinañ ci bàyyi xel. Léegi mi ngi waxaat ne wa man naqasa, képp ku wàññi, faridatan farata, fala yujzi, du ko doy, as sujud sujjóot, anha walis ko. Yow mi nga xamante ni da ngay julli, boo delluwaatee ci leçon ya ci ginnaaw, amoon na spécial leçon boo xam ne si la répété farata yi kese, farata yi julli. Farata nag soo ko bàyyee ci julli, su boobaa moom julli googu moom wax dëgg neex borom rakka boobu day yàqu, beneen rakka ngay indi. Farata mooy lan? Mooy yéene, wala kabbaru armal, wala taxaw bi nga taxaw kabbaru armal, maa jàng fatiha, wala taxaw bi nga taxaw jàng fatiha, rukon ak yëkkatiku si rukon, sujjoot ak yëkkatiku sujjoot, ak dal ak yemoo ak sëlmal ak toogaayu sëlmal ba. Waaw, yii moom mooy yi nga xamante ni moom mooy farata yi. Farata yooyu nag mbokk, farata yooyu ñu la tuddal noonu, sujjoot du ko réparé. Soo doon julli tey exemple, fàtte jàng fatiha, su boobaa su fekkee da nga koo fàtte ba rakka boobu passé, ba nga ñëw sa deuxième rakka, sa xel dem si na sa premier rakka jàngoo fatiha, premier rakka bi yàqu na, da nga koy sànni, nga def deuxième rakka mu nekk première, nga def troisième mu def deux mu nekk deuxième, nga def quatrième mu def trois mu nekk troisième, nga yokk cinquième rakka, soo paree nga sujjóot baada salaam. Kon ku bàyyi farata, su boobaa doo ko sujjóotal, farata bi force nga indi ko, da ngay sànni rakka boobu nga indi beneen rakka, loolu dina ñëw ci kanam. Waaye daal xamaale ko daal na farata sujjóot mënu koo yenu, parce que sujjóot sunna la, te sunna farata moo ko ëpp doole. Moo tax kon farata soo ko bàyyee si biir di julli, da nga indi beneen rakka, mais rakka boobu moom yàqu na. Moo tax mu ne wa man naqasa, képp ku wàññi, faridatan farata, fala yujzi, du ko doy, as sujjóot sujjóot, anha walis farata yi. Kooku mënta sujjóot parce que sujjóot sunna la, farata moo ëpp doole sunna. Kon sunna mënul yenu farata. Kon képp ko xam bàyyi na farata, su boobaa rakka boobu day yàqu, beneen rakka la indi. Wa man naqasa, képp ko wàññi tamit, alfadaila ngëneel yi, fala sujuda alayhi, sujud du ko war. Ki nga xamante ni nag dafa bàyyi ngëneel yi, ngëneel yi tamit defoon nañ ko leçon spéciale. Képp koo xam ne da ngaa tardé woon leçon yi rek, delluwaatal sa ginnaaw, incha allah di nga fa fekk spécial leçon boo xam ne farata yi kese la, ak spécial leçon boo xam ne sunna yi kese la, ak spécial leçon yoo xamante ni ngëneelu julli kese la. Yépp dama koo ber def ko bi leçon par leçon, nga toppaat ko, réviser ko, nafaraat ko pour dem ba mokkal ko, ndax lii ñuy wax nga mën koo comprendre bu baax a baax a baax a baax. Kon ku bàyyi ngëneel ci julli, su boobaa julli ga yàquwut te doo ko réparé, doo ci def dara. Ngëneel mooy lan? Mooy comme ku bàyyi xunut, jàng xunut mooy deuxième rakka suba, ginnaaw bi nga jàngee fatiha ak saar ba pare, ñaan boobu la ñu ñaan ci suuf noonu, kooku mooy xunut. Kooku soo ko bàyyee doo ko sujjóotal, dara nekku ci, donte yaa ko tey. Wala nga bàyyi wax moo rabbana walakal hamdu, baat boobu noonu soo ko bàyyee doo sujjóot. Wala nga waroon jàng saar yu gudd ci tisbaar ak suba, nga dem jàng saar yu gàtt, loolu dara nekk ci, du yàq dara ci sa julli. Yooyu mooy ngëneel yooyu nag, benn boo ci bàyyee donte yaa ko tey doo ko sujjootal. Moo tax mu ne waman naqasa, képp ko wàññi, alfadaila ngëneeli, fala sujuda alayhi, sujjoot du ko war. Wala yakunu, du nekk nag, as sujudul qabliyu, sujudu qabla salaam, illa li tarki sunnatayni, lu dul bàyyi ñaari sunna, fa akthar, wala lu ko ëpp. Waaw, bu fekkee da ngaa bàyyi ñaari sunna wala lu ëpp ñaari sunna, muy ñett jëm kaw, su boobaa ngay sujud qabla salaam. Waaw, am na sunna yoo xam ne tey boo ko bàyyee doo sujud. Comme ça boo bàyyee benn kàbbar ci biir julli gi, bu dul kàbbar armal, soo ko bàyyee benn kàbbar ci yoo xam ne nekkul kàbbar bi ngay démarrer julli gi, yeneen kàbbar yi ci topp, boo ci bàyyee benn doo ko sujootal. Soo bàyyee sami allahu liman hamida moom kese doo ko sujootal. Am na ñu wax loolu, donte wuute am na ci. Waaye tamit comme sujoot yu mel noonu Soo ko bàyyee doo ko sujootal. Waaye am na yoo xam ne moom soo ko bàyyee da nga koy sujootal, te mooy chiinaani sayna, chiinaani saynaani kada jimaani ta ana ayda sunani thamaniya, mooy juróom-ñett sunna yi nga xam ne dañu koy tuddee sunanul mu akkada, mooy sunna yin feddali. Waaw, taaye yeeg toogaayu taaye yeeg jàng saarak wala biral wax ndànk, waaw, wala wax ci kaw, wa dégg nga yooyu noonu ak sami allahu liman hamida boobu. Waaye nag si biir sami allahu liman hamida boobu am na ay wutee. Waaw, kon yooyu moom soo si bàyyee benn da nga koy sujootal, waaye nag yeneen yu dul yooyu soo si bàyyee ñaar jëm ñett nga koy soog a sujootal. Moo tax mu ne wala yakunu du nekk as sujudul qabliyu, sujudu qabla salaam du mën a nekk mukk illa li tarki sunna tayni, lu dul nga bàyyi ñaari sunna fa akthar wala ëpp ñaari sunna. Dégg nga, nga bàyyi ñaari sunna wala lu ëpp ñaari sunna, te mooy ñett jëm ñeent. Kon soo bàyyee moyen lu ëpp ñaari sunna, comme léegi nga bàyyi benn wala nga bàyyi benn, xam na ne si sunna yu woyof yi suwaa yooyu doo ko sujootal te du yàq sa julli. Waaw, loolu nga ciy déggee. Wa amma sunanul waaxida nag, ndaalu nag benn sunna, fala sujuda laha, déddu ko sujootal, lu dul nag illa sirra, lu dul yi mu lay wax, lu dul da ngaa bàyyi yelu, mooy nga waroon wax ndànk nga dem wax ci kaw, wala jëhër ak biral. Waaw, nga waroon wax ndànk dem wax ci kaw, wala nga waroon wax ci kaw ñëw wax ndànk, suba yooyu moom da nga koy sujootal. Wala nga bàyyi saar. Waaw, saar mooy li ngay jàng ginnaaw bi nga waxee wala dollin, li nga ciy teg, loolu mooy saar. Wala nga bàyyi taaye ba. Waaw, yii moom mooy sunna yu teeng. Yeneen yu dul yi ci sunna yi soo ko bàyyee su boobaa doo ko sujootal. Moo tax mu ne fa man asarra, képp ku yelu, mooy képp ko xam dafa wax ndànk fil jahri, si place bu mu waroon wax ci kaw, sayet day sujoot qabla salaami, avant muy sëlmal. Gis ngeen, répété ko waat na, ñëwaat na, avant ngay sëlmal. Exemple, da nga doon julli timis. Timis ñëpp xam nañ ne boo kàbbaree booy jàng ci kaw nga war a jàng premier rakka ak deuxième, nga fàttee jàng ci kaw dem jàng ndànk, balaa ngaa sëlmal di nga répété waat ñaari sujoot, taayewaat sëlmal. Loolu nga koy defaree. Waman jahara, képp ku biral nag fi sirri ci yelu, sajad day sujoot baada salaami, ginnaaw bu mu sëlmalee, mooy après sëlmal. Ki nga xam ne nag dafa doon julli tusubaar, war a wax ndànk, ñëpp xam nañ tusubaar ndànk nga war a wax, mu dem wax ci kaw, suba kooku su demee ba sëlmal ba pare lay répété waat ñaari sujoot, taayewaat soog a sëlmal. Kon julli gi day am ñaari sëlmal. Su fekkee dafa waroon wax ci suuf dem wax ci kaw, su fekkee ne daa waroon wax ci kaw nag wax ci suuf, boobu moo ëpp doole. Moo tax boobu avant ngay sëlmal ngay répété ñaari sujoot soog a taayewaat sëlmal. Su fekkee ne dafa waroon wax ndànk nag dem wax ci kaw lu mel ni tisbaar, su boobaa kooku moom après sëlmal lay répété waat ñaari sujoot, taayewaat sëlmalaat. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Wa man takallama, képp ku wax saahiyan di aji juum, saahiyan di aji juum, sajad day sujoot baada salaam, ginnaaw sëlmal. Ki nga xamante tey dafa juum ci biir julli gi wax, dafa juum génn moo ci biir julli gi wax na ci biir julli gi waaye tayu ko. Waaw, su boobaa kooku dafa juum, day sujoot après sëlmal. Bu sëlmalee dafay répété waat ñaari sujoot, taayewaat sëlmal. Su fekkee nag moom moo ko tey, julli ga yàqu na. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Wa man sallama nag, képp ku sëlmal min rakaatayni, tukkee si ñaari raka, sajad day sujud baada salaam, ginnaaw bu mu sëlmalee. Ki nga xamante ni tey dafa julli ñaari raka, toog di taayee ci deuxième raka, xam nga foofu da ngaa war a taayee après nga jug continuer, far mu juum sëlmal. Ba mu sëlmalee xelam dem si ne moom julleem gi matagul, na jug mottali julleem. Su paree mu sujjoot après sëlmal. Mooy bu taay bu sëlmalee ba pare dafay répété waat ñaari sujjoot, taayewaat sëlmal, parce que lan la? Dafa yokku sëlmal ci diggi julli bi. Fee dafa yokku wax ci biir julli gi, moo tax fii dafa yokku sëlmal ci biir julli gi. Kon yooyu mat naa bàyyee xel, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon léegi boo toppee leçon bi rek di nga jàpp affaire yi. Kon boo yokkee rek après sëlmal ngay sujjoot, boo yokkee après sëlmal ngay sujjoot. Wa man zaada, képp ku dolli nag fi salaati si julli, rakaatan benn rakaa, aw rakaatayni wala ñaari rakaa, sajada day sujjoot baada salaam, ginnaaw sëlmal, après sëlmal. Mooy ki doon julli tisbaar quatre raka, mu juum dolli si benn raka muy cinq, wala mu juum dolli si ñaar raka muy six, kooku dafay sujjoot après sëlmal. Ki nga xamante ni tamit dafa doon julli timis noonu, yokk benn raka, kooku tamit dafay sujjoot baada salaam, mooy après sëlmal. Waaw, fekk nag tayu ko, waaye su ko tayee yokk ko, julleem yàqu na. Waaw.
Wa man zaada nag ku dolli fi salaat si julli mithlaha lu toll ni lim julli woon, batalat, jullem yàqu na. Dangaa julli tisbaar quatre raka, yokku si quatre raka, donte dangaa juum, sa julli yàqu na. Dangaa julli suba deux raka, yokku si deux raka, donte dangaa juum, julli ga yàqu na. Dangaa julli timis trois raka, yokku si trois raka, donte dangaa juum, julli ga yàqu na. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu yemani foofu. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu tawfiq ak taysiir ak najaax, may ñu jaamu Yàlla bu ñu nangu. In uridu ila lislaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.